Dafa kawo.
Nañ tey ci Sosowo.
Dafa kawo.
Nañ tey ci Sosowo.
Dafa kawo Mbaye.
Tey leen ci Sosowo.
Mbaye dafa kawo.
Tey leen ci.
Je connais ton frère, Boy Diogo.
Attention. Champion baa ngi noonu. Songo. Songo. Oh, Songo. Songo mu ngi noonu. Songo. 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 C'est bon. Songo. Songo, how are you?
Wow.
You are fine.
Prepare. Well, I'm fine.
You are fine.
I'm fine.
You speak English?
Yeah, a little.
What are you doing now today?
I do my match.
Your match.
Oh yeah. Wow.
Between
I huh?
Between Songo and VS
Between Songo versus Boy Diogo 2.
Boy Diogo 2.
Oui.
What are you doing today? What are you doing? Do it.
I want to win. I want to win.
You are working. Okay. You are working is not for them. Attention, gis ngeen ko kokoy ah champion bi. He speak English very well. Boy Diogo numéro 2. Kaay kaay kaay. Ah, champion nuyu naa la. Champion nuyu naa la.
Fay naa la.
Nga war a bëree ki nga xamante ni mooy chinois bi.
Waaw, loolu la fa demee.
Tey làkk na ma ci anglais, nee na bu la jàppee làmb ji jeex.
Non, daa baax rek, daa xamul. Ñun dañoo toj.
Tey lan nga indi?
Ndam rek. Waaw, ndam rek.
Tey ngay bëre koo xamante ni macha allah macha allah, ay prise dooy xalaat ngi, est-ce que yaa ngi xalaat yooyu prise ci waaj?
Non, loolu daw suñu yaram moom. Waaw, ndax li ñu dajale gën a danger. Waaw.
Tey lan ngay wax Merveille Thiès TV?
Waaw, sant de gërëm leen rek, ndax waaw dëgg seen liggéey rafet na vraiment, ndax jàpp ngeen ci bis bi, def ngeen lépp. Lépp yéen la daal.
Yow waxal Merveille Thiès TV.
Merveille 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 Thiès TV. Ok, d'accord.
Ayca TV gis ngeen ko ni lay demee, l'ambiance continue fi nga xamante ni mooy hippodrome Ndiaw Macodou. Gis ngeen mbër yi, champion yëpp dégg nañ ci émission bi nga xamante ni mooy yóbbante mbër. Yóbbante mbër rek, nee naa leen mbër mbëraan yëpp la ñuy dem, macha allah. Incha allah numéro yaa ngi suuf, woote leen foofu ñu daan ñëw defal leen émission bi nga xamante ni nii mooy yóbbante mbër. Jël leen ko, mu ngi noonu di dox ci suuf, macha allah, fii ci Merveille Thiès TV, yóbbante mbër rek day daal di neex.
Gis nañ sa délégation bi nga xam ne moom nga def, moom la ñu Mbaye Gueye ñaan léegi signalé. Ñàkk ñaan. Ayca ñu ñëw ci.
Présentation ñaari mbër yaa ngi noonu. Combat bi dox ci diggante Song ak ki nga xamante ni nii mooy Boy Diogo. Musuma gis lii. Attention. Song a ngi noonu. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Combat bi dox ci diggante Song. Attention, arbitre ngi waaj a sifflé. Song ak Boy Diogo. Arbitre sifflé na, génn seen diggante ñoom ñaar. Boy Diogo féete ñu suñu càmmoñ, Song. Song ak Boy Diogo. Boy Diogo ak Song. Arbitre sifflé na. Da ngay lewtoo. Da ngay lewtoo. Attention. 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 Song. Song ak Boy Diogo. Song ak Boy Diogo. Combat nit ku xonk gëj naa ko gis depuis xuwaan.
Attention, attention, attention. Song Boy Diogo. Attention, attention, jàppante nañ. Attention, jàppante nañ, bàyyante. Attention, attention, Song. Attention, jeex na, jeex na, jeex na. Boy Diogo daan na Song. Oh, Boy Diogo daan na Song. Oh, KO, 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 Dafa KO.
Dafa kaawoo. Dafa kaawoo. Man tey ci Sosowo.
Dafa KO.
Man tey ci Sosowo.
Dafa KO Mbaye.
Tey leen ci Sosowo.